Naam, alhamdulillahi rabbil alamin. Mbokk, gis ngeen lii di werante ak dàgg sante ci diine, wala sax la xew jamono ci ay live yi nit ñi di def, live yi nit ñi di def. Naam, werante ak diine, werante ci diine, adilla yi ñëw ci kitaab ak sunna dañ ko xaaj ñaari xaaj. Am na jidaal mahmud wa jidaal mazmum, werante bu ñu gërëm ak werante bu ñu ŋàññ. Werante bu ñu gërëm boobu, werante moom yakunu min ahlil ilm wa yurja min waraihi taxqiqu maslaha wala yatarattabu minhu mafsada. Ki koy def mooy boroom xam-xam, des na yaakaar tamit njëriñ juddoo ci, waaye du ci tegu lii di yàqute wala lor. Looloo tax Alquran xamal ñu ci nitu Nuux, waxoon nañ ko: yow Nuux, qad jaadaltana fa aksarta jidaalana. Ibn Abbas radiyallahu anhuma jaadala alxawaarij. Omar Ibn Abdul Aziz rahmatullah alayhi nazara kan alqadariya. Amma nag jidaal bi nga xamante ne moom mazmum boobu yakunu min jahil, ci ku muy nekk rek mooy koo xamante ne xamul wala bokk alweem li Yàlla xam doy na. Wa tatarattabu alayhi mafsada azima tarbu alal maslaha, da ciy juddoo nag ci werante boobu yàqute bu mag ba nga xamante ne tey jii tey dafay ñëw ba ëpp doole ba muur lii di njëriñ bi nga xamante ne am na ci, bu dee mën nañu wax ni njëriñ mu ngi ci, bu dee mën nañu wax ni njëriñ mu ngi ci. Looloo tax ahlu sunna wal jamaa, ñi njëkk ak ñi mujj ñépp dëppoo ni dafa bokk ci usul ahli sunna, comme ni ko al imam Ahmed rahmatullah alayhi waxee ni tarkul mira wal jidaal wal xusumaat fi diin, bàyyi lépp loo xamante ne werante la wala ay dàggasante la ci diine. Cheikhul islam rahmatullah alayhi dafay wax mu ne: i'lam rahimakallah anna alxusumaat fi diin, anna alxusumaat fi diin laysat min tariqati ahli sunna. Mu ne xamal ni lii di werante ak dàggasante, loolu kat bokkul ci yoonu ahlu sunna. Looloo tax mbokk, ahlul ahwa li ñu xam mooy laa yuxaasamuun, kenn du weranteeg ñoom. Loolu mooy co kenn du weranteeg ñoom. Innama yuradu alayhimul xaq wa yuktafa rek, des na leen gaaral dëgg bi nag, wa yuktafa, nga yem ak ñoom, nga yem ak ñoom foofu. Ku mën taxawal ci ñoom lay taxawal ko ci ku ko mën, bul dàggasanteeg ñoom. Ngir lan? Xuloog ñoom, dàggasanteeg ñoom, laa tufiidu shay'an, du jëriñ dara. Bal xuloo boobu sax mën na yóbbee ba neen boobu nekk ci ñoom dal ci nopp nit ñi, loolu dugal leen ci njuumte. Looloo tax gis nga ñey werante ci internet bi, ñi ñuy weranteel, waxuma ñiy werante ñoom ñooñu, waaw, ñi ñuy weranteel, boo xoolee seen mbir daanaka mënuñoo génn ñetti ñi, te ku ci nekk ci ñetti nag werante rek ngay mujjee moom. Benn mu nekk ki ngay weranteel moom xamul alquran, xamul sunna, al toppe la, dafay toppandoo rek di woy di dem. Kooku nag boo bëggee weranteeg moom di ko tuddal ay masail kibaar, ay masala yu rëy yi nga xamante ne sax leet-lee dafay aju ci ay jëmm doomu aadama ya nga xamante ne bi mu juddoo ba léegi ñooñu la xam, kooku werante rek ngay def ak moom, kooku werante rek ngay def ak moom. Wala bu nekk koo xamante ne moom naam am na li mu xam ci alquran, am na li mu xam ci sunna, waaye dafa gëm ni am na yeneen masaadir, am na yeneen balluwaay ya nga xamante ne moom dagan na ci moom mu fay tibbee foofu diineem, di saxal dara ci diine wala di dàq diine ci diine. Kooku tamit werante rek ngay def ak moom, doo leen mujj fenn, werante rek ngay def ak moom. Am na beneen kuréel ci doomu aadama yi ki nga xamante ne naam moom it ba léegi amaan na nangu na ni alquran ak sunna rek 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 mooy balluwaay masaadir yi ñu war a sukkandiku ngir saxal wala dindi denn wala dindi lenn ci diine. Waaye moom it dafa gëm ni nusuus yi ñëw ci kitaab ak sunna, ni mu koy déggee, fi muy jëlee déggin bi Dafa wuuteeg yow it fi nga jëlee sa déggin. Kooku tamit werante rek ngay mujjeeg moom. Looloo tax ki bëgg a dimbali nit ñi jamono bi na dimbali nit ñi ci mbir yoo xamante ne mënta ñàkk, yu mënta ñàkk départ nit dali koy xam. Mooy nit ñi soxla nañu jamono bi lool ku leen xamal maana laa ilaha illa Allah, bu ñu xam ko xamin bu wóor. Nit ñi soxla nañu jamono bi ku leen xamal lan mooy seede ni Muhammad Rasulullah, Yàlla moo ko yónni, ñu xam ko xamin bu wóor. Nit ñi soxla nañu jamono bi ku leen xamal al ibada, jaamu mooy lan ak i xaajam. Nit ñi jamono bi soxla nañu ku leen xamal shirk mooy lan ak i xaajam. Soxla nañu ku leen xamal sunna mooy lan. Soxla nañu ku leen xamal bidaa mooy lan. Nit ñi soxla nañu ku leen xamal Yàlla, rububiya Yàlla, mu leen ciy fàttali lu bari. Nit ñi soxla nañu jamono bi ku leen xamal tey jii tey lenn ci ay turu Yàlla ak i melokaanu Yàlla mooy lan, ba mbir yooyu nekk yu ñuy laltaayee lii di woote bi nga xamante ne diñ koy woo mooy maas bi, maas bi. Lii nag nit ki mën na cee jeexal dundam te du ko pare, te nit ñi tamit dinañ des fii di ko soxla, di ko soxla. Moo tax ki bëgg dimbali nit ñi, lii doy na ko. Ñaan borom bi tabaraka wa taala mu dëppale ñu, dëppale leen. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.